Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk ñu bokk Yàlla, asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyoowaat beneen yoon itam, di nuyu suma soppe yi nga xamee ne ñu ngi follow Elegance Online ak magazine bi. Tey nag xalaati bis bi moo nekkoon ci nit ki doylu gi nga xamee ne war na koo doylu, ak doylu li nga xamee ne moom lay def ci sa dund, ba nga dund dund boo xamee ne ni dund bu tey la. Jaam bi war naa xam ne Yàlla noppi woon na démb. Jaam bi war naa gëm ne Yàlla moo yor ab dogal, te lu mu def rekk mooy li nga xam ne mooy liy nekk. Nit mën naa nekk ci fitna su fekkee ne nanguwul dogali Yàlla. Nekk ci fitna mooy lan? Ñàkk a nangu dogalab Yàlla bam la yóbbee loo gis lu rafet nga ñaawal, fu ñu waxee lu baax, lu positif, yow nga ñëw ak lu négatif. Loolu dafa bokk ci ñàkk a doylu. Tey tamit ëmb na ñàkk a doylu, ëmb na soxor, ëmb na añaan, ëmb na bugge. Waaw, ngir lu ñëw kooka du ci gis Yàlla. Waaw, te mbir boo ci gisul Yàlla rek, fitna rek la lay indil. Waaw, te wax nañ ko, waxaat ko, daanaka suñ ñaar ñetti vidéo yu ñu wax rek danañ ko fay wax. Dundu safara nag weesuwut ñàkk a nangu dogali Yàlla. Ñàkk a nangu dogali Yàlla, Yàlla def nga ne Yàlla lim def loolu du am, am nga problème. Waaw, moo tax may wax ne soldaari Iblis yi ñu ngi ci suñ biir. Ñooy ñi nga xam ne fu Yàlla rafetalee rek ñuy jéem di yàq. Waaw, ak li Yàlla di def ci jaamam yépp, li Yàlla di def ci nit yépp. Nga dégg sax Yàlla wax nañu ci Alxuraan ne xanaa dangeen foog ne dama leen bind ci fo? Déedéet. Waaw, waxtu wim jël ak process yi nga xam ne fa la jaar ak yow, kooku noonu Yàlla jaar fa ak yow, jaar fa ak keneen, mu am num ko melal, am num la melal, nga ne ni Yàlla melal kii duma ko nangu te du fi am. Wallahi am nga problème. Jëfuloo ko kooka. Li gaay di wax rek, soo amee koy clamé, clameel Yàlla, parce que Yàlla dogalee noona. Waaw, kon li Yàlla dogal, li la siy musal mooy nga màndu ci, nang ci màndu, nang ci sant. Waaw, boo àndee ak ndogal Yàlla rek, wallahi am jàmm. Olof dana koy wax, mu ne saafara ñàkk mooy doylu. Waaw, nga nangu dogali Yàlla. Waaw, kii am na, xooleelal am amam booba mu mel ni yow boo ko amoon. Waaw, ñeetaate lu dagan la. Waaw, mooy ñeetaate goo xam ne dangay ñee nit ki ci àllim am ni de Yàlla naa ko am, waaye ñeetaate boo xam ne daf lay yóbbee bu ma ko amut itam yal na yàqu ci moom. Kiy dund loolu mu ngi dund safara, te ñooñu ñooy soldaari Iblis yi. Soo demee ba añaan nekk ci yow, soxor nekk ci yow, wax lu bon, yàqal nit, na la wóor na yow yaa ngi dund safara. Parce que tàngaay boobu moo gën a métti sax tàngaay bi nga xamee ni mooy tàngaay bañ lay wax ci safara, tàngaay yi lakk booba. Parce que sa xol di bax jamono boo génnee fekk nit nekk ci jàmm, sa xol di bax, ngay am lu la naqari. Loolu dund safara la. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Waaye boo bëggee dund àjjana, seetaleel sa xol ba lu rafet lu ñëw nga rafetlu ko, kontaan si, bég si, te bañ koo doxalee nag ni ko naafeq yi di defee. Waaw, dangay ànd ak nit sax nga solu ba rafet, mu solu, mu wóor la ne lim sol nii sax àndut, waaye nga ne ko ah, toj nga fi. Waaw, léegi-léeg nga ne nit sax gërëm ko ci benn affaire sax te fekk eggul ci sa xol. Yooyu yëpp daf ñuy indil ay kalkal, te loolu yëpp bokk na ci ñàkk a nangu dogali Yàlla yi, bokk na ci ñàkk a màndu. Kon teeñoo màndu pour am jàmm. Nañ settali xol yi, nañ yéene xante jàmm.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moytandiku leen añaan, ngir añaan dafay lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee mat. Man ngaa def lu baax, def lu rafet, waaye defoo ko te Yàlla rekk a tax. Nit xewle, nga indi fa lu dul xaaj, waaye buñ la tuddut, wallaahi nga mer. Foo taxaw, buñ oyut sa tur, mu am lu la naqari. Mu mel ni yow kon feeñ rek moo la taxoon a jóg. Te itam Iblis moom du am victory ci kanami Yàlla mukk de, wallaahi. Kon nag boo bokkee ci ay soldaaram, na nga xam ne wallaahi doo mucc. Kon li ñuy dimbale pour ñu mucc ci loolu, nañ xam fi Yàlla waxee ne teral na doomi Aadama. Ci lan la la teralee? Ci xel moo xam ne xel mu sell la. Jëfandikoo sa xel, settalil sa xel ci waxtu wu nekk. Danaa koy wax, ma ne nit ki yi ma tudd noonu yépp, Yàlla daf ko tëxëñaale ci jëmmam, lu mel ni soxor, añaan, bugge. Waaye nag sa góorgóorlu, si jeex si Yàlla, si bëgg Yàlla, nangu ay dogalam, julli ci yonenteem bi, moom moo lay dimbale ba sa xol set wecc, nga am jàmm, mën a ànd ak ñëpp. Waaw, nga am jàmm, mën a ànd ak ñëpp. Danga ànd ak ay nit ñu dugg ci oto yu rafet, waaw, dëkk ci kër yu rafet, am xaalis bu bari, waaye foo taxaw yow la ñuy xool. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, di nga am lu dul jeex. Waaw, te tamit macha Allah, kenn du la xool. Waaw, kon nag li ñuy wax rek mooy Yàlla moo yorab dogal, te lu mu dogal mooy am ci jàmm. Kon bu ñu nangoo dogal rek waa am jàmm. Nañ nangu dogal yi, nañ jaamu Yàlla, nañ ko ñaan. Yàlla wax nañu ne ñaan leen ma, ma may leen. Fu ngeen ma wooyee rek ma wuyu leen. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaan mooy ngànnaay jullit. Kon nag nañ ñaan Yàlla, su ko defee Yàlla may ñu lim am soxlawu ci lenn, te ñun amuñ dara te soxla. Kon nag ki amul te soxla nay ñaan tey rafetal, te xam ne yërmande Yàlla jege na lool ci ñiy rafetal. Nañ rafetal di sellal. Loolooy li nga xamee ne moom lañ indi woon tey ci soppe yi nga xamee ne ñu ngi follow Elegance Online ak magazine bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di leen jégalu ci kàddu yi, lu ci yàqu rek ngeen xam ne sunu xam-xam bu matadi la. Su rafetee nag ngeen gërëmee ko Yàlla ak yonent bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaam.